Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante saa su ne ni ngeen ñuy toppee lu jëm ci wàllu làmb, sport, actualité, leneen lu ni mel. Yaakaar naa ni kii ma toogal ñu baree bari min nañ ko, muy Boucar, nekk koo xamante ni agent wu Reug Reug la, di jàppale Reug Reug ci lu baree baree bare, waaye nekk tamit agent joueur boo xamante ni tabar fakàl la. Bëri na xale yoo xamante ni jàppale na leen, ñii bañ tukki, ñii dem signé pro, ñi nekk ci Afrique bi, ñi nekk ci Europe bi, à travers jàmbaaram ak ni muy jëlee xale yi di leen jàppale pour ñu mën a signé pro. Ndax des fois nga gis xale boo xamante ni joueur la, am talent, mais xamul ban yoon la war a mën a jaar ba mën a jëflanteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy nasaraan si. Yàlla may ko ci xam-xam si, muy xam-xam muy ku Yàlla baaxal, mu nangu koo partagé nag ak jeunesse bi, ndax xam na ni jeune Sénégal yi dañoo bëgg football. Ndax nag boo bëggee dégg-dégg ba waa Gambie, Afrique, ñëpp ci lañ bokk. Bokar, maa ngi lay nuyu, du la ziar, kenn dootu la présenté ci
Waaw, sama journaliste, maa ngi lay bëgg di la ziar, di jaajëfal ñëpp rek. Comme ni nga ko waxee, kenn dootuma présenté ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax soo waxee biir réew mi sax day mel ni Sénégal kese la, waaye man je représente toute l'Afrique. Ndax ki nga xam ne ni peut-être tey dafa am ay joueurs yuy jóge Maroc, doon ay naar, doon ay der yu xonq, di ñëw fii di def ay vidéo.
Dëgg la.
Xam nga, ma koy lancé club yi ma amal relation, ñii di jóge ay Nigéria, ñii di jóge ay Burkina, ñii ay Maroc.
Gambie.
Kon Gambie, waaw, non, ñooñu moom sama dëkk la. Gambie moom sama town la. Waaw, waa Brikama, waaw, waa kii yëpp, waa Banjul yëpp, di leen jaajëfal. Ñooñu samay nit lañ, dama leen bëgg te Yàlla rek tax, te Gambien rek, comme li ñuy wax, ay nit yu baax lañ. Ndax nit nag suñ waxee ay nit yu baax, diw nit ku baax la, mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Te man dama bokk Gambie, ndax soo demee ba am relation ak waa Sokone, xam am relation ak waa Fatala, kon yow Gambie nga bokk.
Dëgg la.
Kon mën nañu wax ay Sénégal, ay sénégalais gambien lañ.
Sénégambie.
Waaw, Sénégambie lañ wax. Waaw, noonu la fa demee.
En tout cas muy la am solo. Balaa ñuy ñëw ci diggante Reug Reug ak Boy Niang numéro 2, li ci jot a xew, médical bi nga xamante ni dugal nañ ko, CNG bi nga koy saytu, ñi naan validé nañ ko, ñi nañ validé wuñ ko, ak contrat bi nga xamante ni dara ump la ci sa diggante ak Reug Reug, mu dox ci diggante ak waa ñi nga xamante ni moom mooy 3X tabarfakàlla, di boisson bi nga xamante ni vraiment ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel ci réew mi, rawatina nag bi nga xamante ni dañoo yëkkati lu baree bari jox ko doomu réew mi, muy Reug Reug di champion. Kon yaakaar naan ku doon jël benn nit di nga jël ñaar. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy agent bi, bëri ay joueurs yoo xamante ni tey ñi ngi ñëw ci sa loxo nga leen di jàppale, donte lépp Yàlla moo koy mottali, mais relation bi nga am ak bitim réew, di jël xale yi di leen wane foofu, di jël ay tubaab ñuy jóge Europe di ñëw ba fii di assister li nga xamante ni mooy test yi ngay faral di def, loolu lañ bëgg ñu waxtaanee ko tuuti, parce que ñu bëree bëree bëri xam nañ ko, waaye am na ñoo xam dañoo bëgg mu gën a leer.
Waaw, comme ni ñuy wax rek, dañuy naan un agent de joueur n'est rien d'autre qu'une personne qui a les relations extérieures avec les clubs. Donc ay këyit gii laa yor, këyit lii laa yor, loolu yëpp ça importe peu. Li ci gën a am solo mooy relation bi ak xamante bi. Te man dama doon bàyyi sama lépp fii, dagg samay billet dem Turc, dagg samay billet dem Espagne, dem ay côté Santomera, Almeria, xam nga, dem xamante ak foofu ku tudd Papa Mass Fall, mu nekkoon le gardien de Guinée-Bissau 2002, qui a amené la Guinée-Bissau en Coupe d'Afrique. Xam nga, mu nekk nit ku baax, mu nekk formateur foofu ci équipe yu bëri, di fa entraîner ay joueurs yu bëri. Waaw, nekk góol professionnel. Xam nga, kooku teg ma loxo, ma dem France am fa loolu, dem Turquie am fa loolu, comme ku mel ni Lamp. Xam nga, mu nekk nit ku baax koo xam ne ku ma yàgg a jàppale la. Kon lii nii ma def nii du hasard, ndax dama ci dox ba Yàlla def ñu xam ma ci, ma am ci relation nag, ndax dañuy naan chance a gën licence. Waaw, licence bi, chance bi mooy lan? Mooy Yàlla may na ma chance ma am relation avec des clubs comme tey mën naa wax Ankara, Istanbul muy turc, xam nga, Monoxera Espagne, xam nga, Santomera, xam nga, ñoo ñëpp ma am ak ñoom relation, te looloo gën a jafe.
lu gën a jafe.
Waaw, ñoom tamit ñu nekk ay club yoo xam ne peut-être duñ ay club yu mag a mag, mais club bi formateur lañ. Soo déggee ñu naan club formateur, mooy club bi nga xam ne ni tey joueurs yi fa la ñuy jaar pour jàll, mooy ay club quatrième division, ay club troisième division. Xam nga xam ne ni tey soo fa nekkee benn 2 ans, nekk joueur bu gëm sa bopp, mën nga jàllale sa équipe mu dem ay première division wala mu dem ay deuxième division. Ndax ki nekk quatrième division mook troisième division benn la, Ki nekk club deuxième division ak première division benn la, ndax soo yéegalee sa équipe rek da ngay yegg. Waaw, kon loolu ay club formateur la laa leen mën a tuddee, ndax tey ñoom laa gën a amal relation que tey ñu ne Barça wala ñu ne Real. Comprendre nga? Léegi nag tey dañu naan petit à petit l'oiseau fait son nid. Nañ ñu dimbali, muy ministre du sport, ñu ngi koy woo, xam nga, mu teg ñu loxo, ndax ay ndaw lañ, dañuy góorgóorlu rek di sabablu. Yàlla na, waaw, Yàlla natal ñu tamit ci football, xam nga, ñu ciy jàpp di ci jàppale ay jeunes yi nga xam ne dañuy am rêve, dañuy rêvé doon Sadio Mané ëllëg. Waaw, ñii di rêvé doon Gana Gueye, ñii di rêvé doon Cheikhou Kouyaté. Léegi nag pourquoi pas mu am des jeunes engagés comme moi, ñoo xam ne tey dañoo jël seen xaalis def ci, ndax jël sa xaalis def ci weesuwul di dagg ay billets di dem, te li ngay dem xamoo ndax dina baax wala du baax. Mais dañ ko def ngir, xam nga, sacrifier li ñu gëm ci football yëpp, ñu def ko ba Yàlla ñu ci may ay relation yu bien. Ma ciy sant ñi ci jàpp ñëpp nag, ndax dañuy naan benn lam du keleng. Waaw, dañ cee jàpp bu baax a baax nag. Waa Sénégal ñëpp ak waa Gambie maa ngi leen di sant, xam nga, di sant waa Côte d'Ivoire bi ma jógee temps yee passé. Maa ngi ziar ñëpp.
En tout cas mu li am solo li mu wax dafa mat a bàyyi xel, ndax bëri na ñoo xam ni doon nañ ma woo ci diaspora bi, vraiment di rafetlu. Ñu bëri dañ ma woo sax ngir dëggal taxaw gi nga xamante ni dañuy nekk ci diaspora bi, seeni doom nekk fii ci Sénégal wala ci Afrique, ñu boole kook Boucar mu ñëw defal ko test, taxawu ko ba li nga xamante ni mooy mbébétam suñu borom daal di koy dogal. Donte nag football nekkul ñëpp ñoom ñoo ciy lekk, léeg nga gis ku am talent te Yàlla du dogal wërsëgam ci moom, waaye nit lépp looy nekk rek da nga koy gëm, sabablu nekk ci ba suñ borom daal la ciy fekk. Sadio Mané bu la waxee fi mu jaar, lim galeeru, lu mu xuslu ba tey mu yegg si fi nga xamante ni foofu la yegg ti, yaakaar naan am na solo. Looy wax waa diaspora bi?
Waaw, waa diaspora dañuy kontaan rek ci ñoom, ndax gis nañ jàppale bi ak pousse bi ak jàppale bi ñuy def, seen ñuy boole seen 3 dërëm ak seen 5 di ñu ko jox, xam nga, pour ñu ciy yokk, ndax gis nga terrain yi da ngay dem louer, xam nga, journaliste bi lay vidéo da ngay fay, xam nga, arbitre bi lay taxawal da ngay fay, xam nga, grand yi nga xam ne nii dañuy ñëw di assister, suñ demee di ñibbi ñoom ñëpp da nga leen di jox xaalis.
Des fois jour bi ñëw du indi sax équipement bu normal, nga jox ko ay équipement, soxlal ko ay dàll juste que pour bëgg image.
Ba tey gi nii laa mujjee def loolu. Laa jëndal benn jour ay godaasu 20 000, jëndal ko équipement complet. Tey bi mu ñëwee sañse ko rafet di daw, damaa kontaan. Mais dama xam ne l'argent appelle l'argent, comme ni ñu koy waxee, comme peut-être tey su baaxlee ëllëg da ngay baaxle. Yow buux ko mu baaxle da ciy gën. Vraiment sonn ci tamit ak gëm bi moom waxi noppi, ndax gis nga ni nga ma gisee équipement nga ma fekke, may ñaqanteeg ñoom ba dinaa tooñ joueur sax ne ko su ma la yóbboo signé woo damay signé sa place, parce que maa leen ëpp talent fuuf. Loolu laa leen di njëkk a nappee ñu teel a. Waaw, man bal bi xaaruma ci kenn de. Te lii may wax ni waa ñi ma xam ma doon football xam nañ ko, muy waa Jaxaaw yi, xam nga, waa Gosaas, foofu yëpp football naa fa, ay Fatick, xam nga, ay dem Gandiaye, xam nga, ay Ngooc, di jaar waa Ngooc ñëpp di leen bëggee, naan leen xam nga yéen a ci jàpp tamit ba ma yegg si fii, ndax macha Allah dëkk bu ma bëggoon la. Ma ñu may fayal di ma jëlal ay moto, may jóge sama dëkk dem di fa fubali en tant que mercenaire, xam nga, di ko dem di ko def AS Maba, di ko def fu ne. Waaw, kon commune région de Fatick moom xam nañ ma ci fubal. Waaw, rawatina nag Castor gii ma dëkk, xam nga, muy waa FC Dakar bi, di ziar Ousmane Sy le DG, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo ŋànk équipe bi, ñoom bokkum ak ñëpp, di jaajëfal joueur yu fa nekk, ñoom Mbappé ak ñëpp, joueur boy yi fa nekk di fubal, vraiment macha Allah. Waaw, di rafetlu bu baax a baax nag. Waaw, di kontaan.
En tout cas mbokk yi, mi ngi noonu, agent bu baax bi, bu wóor bi te gaaw loolu, te lépp loo xamante ni bëgg nga ko yow joueur bi, moom moo la koy gën a bëgg. Di wax ni gars yi contacter leen ko, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay parents joueurs yi, seen doom nekk di football, ngeen bëgg mu réussir, parce que nit lépp looy nekk rek bëgg nga ci am réussir pour bëgg a dimbali sa njaboot, dimbali sa waa koñ, te loolu rek moom moo ko tax a jug. Des fois sax day jël jour defal ko test te xaalisam moom moo ciy mujj mu dugg. Loolu ñu baree bare xam nañ ko, man mii di wax ak yéen lu si bëri fekke naa ko. Kon képp ku ko contacter rek, foo mën a nekk ci réew mi rek, sa doom fu mu mën a nekk rek, dina fexe ba defal ko test, présenté ko tubaab bi, wane talaam ba lépp loo xamante ne suñu borom dogal na ko ci rek mu daal di ciy sotti. Yéen ñi may seetaan, contacter leen ko, Bokar agent Reug Reug, agent joueur bi nga xamante ne l'international la. Ñu bëree bëree bëri xam man sax léegi maa ngi commencé nekk l'international.
International ngay doon, dañu naan xam nga mbuuru su jegee fariñ fariñ lay doon.
Fariñ lay doon.
Waaw, mooy loolu, da ngay mujjee doon international, ndax nag tamit dañoo
Waaw. Yi temps yi gis naa seen message.
Déggoo li ma la wax. Fépp ñëpp lay xam ne ñëpp lay xam. Waaw, comme niñ koy waxee, yo hablo a la gente que está en España para venir a ayudar a Bukar para hacer videos con mis jugadores, mis pequeños jugadores que está aquí, que necesito venir en España para jugar en España, hacer lo que quiere hacer por su vida, ayudar a su madre, su padre, Comprar casas aquí, sabes. Loolu la fa demee. Affaire yi mooy loolu. Xam nga dañuy naan lépp rek dañ ci bokk. Ndax tey man dong mënuma, yow dong mënoo. Kon da ngay boo indi sa xam-xam, man ma indi sama xam-xam, keneen indi xam-xamam, ñu boole. Ndax tey li nga wax noonu dëgg la, dama koy rafetlu. Ndax tey da ngay gis joueur boo xam ne nii bëgg na, mais parent amul xaalis. Te dañu naan football léegi moyen la. Ndax tey sooy dem di déposer da ngay fay. Lépp looy ci mën di def da ngay fay. Xam nga ndax ñett moo am ci football. Joueur bi ñu gis yónnee la invitation, nga déposer visa, ñëw pour def test ndax dina jàll ak du jàll. Tey joueur bi nga xam ne nii club bi di ko gis bu bëgg ko former pour jaayiwaat ko, loolu li ñuy wax intérêt partagé la. Ay joueur bi nga gis ne club bi di ko gis ci vidéo mu doy ko ba nga xam ne nii daf ko defal contrat pro, nga xam ne su ñëwee day regagner équipe dem football yi fayee ko. Léegi nag kenn ku ne ak sa sens. Waaw, te dañuy naan ku ne rek lu sot lu jot rek yomb. Waaw, mais damay woo jeune joueurs yi ñu gën a gëm li ñuy def, ndax ñun ñii nga xam ne tey dañuy liggéey comme aide agent dem ba ñu xam ñu, ñun ba ñuy commencé wu ñu ci dara. Te gis nga ko léegi lu mu ndaw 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 génnee nañ, su ndawee ba ndaw génne nañ ay 15 boy yoo xam ne ni génn nañ tey. Ñu ngi xalaat tey ñeneen ñi ñu ngi nekk ay pro, ñeneen ñi ñu ngi waaj a nekk ay pro.
Témoignage yi.
Kon voilà, kon léegi suñ demee ba am ci ay 20 wala 30, maanaam tey day gën a baax ci ñun, ñoom tamit day gën a baax ci seen mbokk. Équipe yi ñu jógee day baax ci ñoom, ndax dañuy naan équipe formateur, kooku walam day génn. Formateur bi ki la ko présenté walam day génn, parent joueur bi walam day génn. Football xaalisam dafa bëri. Waaw, agent bi yow sa wàll day génn. Waaw, kon nag dem day dem ba sax yow mii nga xam ne yaa def vidéo bi sa wàll day génnaat. Comprendre nga? Kon nañ ci jàpp ñun ñëpp rek, ñoo xam ne nii Sénégal ñëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais nag comme li ñuy wax rek, da ngay def dara ay nit nekk fële di saboter. Nañ bàyyi loolu, te li nga mën wala li nga xam xamuñu ko.
Dëgg la.
Wala te chaque jour ma naan nit bul reetaan ki nga xam ne daa yor école football am di coach ci, te yow amoo benn joueur boo topp wala boo formé wala booy jëndal ba wala godaas.
Dëgg la.
Kon lu mu ndaw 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 tey suñ ñëwee ba yegg si fii ci lii ñuy def, am na ñuñ ci raw. Am na tamit ñun ñoo xam ne nii ñun jotaguñ leen, mais dañuy rêver ëllëg ñu jot leen. Ndax tey dañoo ñëw pour wone ne lii dañ cey jóg rek pour jàppale jeunes yi. Waaw, ragaluñ ci, dawuñu ci. Ndax nit lépp lu mu def gëm ko da nga ciy nekk. Li nga xam ne nii moo la ci yokk nga ne ci, li nga xam ne nii moo la ciy gàllankoor nga bàyyi ko. Waaw.
En tout cas am na solo li mu wax, yaakaar naa ne leer na. Ci biir loolu dañuy ñëw ci Reug Reug. Gis nañ li nga xamante ni mooy médical bi bëri na coow. Boy Niang numéro 2 dugal na ko, xamaguñ nag ndax waa CNG validé nañ ko ou pas, parce que ñu bëri nañ Reug Reug dafa mel ni lu déconcentré wu ci combat bi. Gis nañ ko aussi muy signé ak waa 3X, dafa mel ni ñu bëri nañ Reug Reug dafa mel ni dafa déconcentré wu ci combat bi. Instant yi wàcc na ci sow bis bi, léegi am na contrat 3X, dafa toog di galayaabe. Gis nañ tamit benn vidéo di circuler Reug Reug ak soxnaam, ñu bëri ñaawlu nañ ko, ñu bëri rafetlu nañ ko, ne nañ loolu affaire nasaraan la te ñun ay africain la.
Non, nañ bàyyi yooyu, parce que comme liñ doon wax rek, xam nga ay jamono da nga doon dégg ñu naan nit am na doom, fan la amee doom, ñu ne kër ga.
Waaw.
Léegi am na doom, fan la amee doom, dañuy naan peut-être hôpital ba wala lii. Kon aduna day dox, te aduna suy dox tamit da ngay dox ànd ak moom. Te dama yaakaar ne loolu yëpp ay bëggal sa soxna la rek. Ndax tey yaakaar naa tey Reug Reug ak fi mu toll ci dëkk bi, su demee ba tamit am Yàlla may ko tu tànk, ñu war ko ñaanal tu tànk boobu doon ki ko war a dimbale ëllëg. Ah, xam nga réseaux sociaux yi di ci jot rek comme tout star, ndax star day dem ba moomatoo sa bopp, di nga bëgg a def dara sax, mais par force nit yi doo da ngay bañ a def.
Soxna tollu diggante jar na nga koy fësal.
Waaw, mais comme li ñuy wax rek, amaana jógo doon pour fësal ko, ndax tamit yaakaar naa ne nit yi moom, sénégalais moom ñàkkuñu lu ñu wax.
Dëgg la.
Da ngay defee nii A ñu ne B, nga def C ñu ne Y W X Y Z. Kon peut-être du loo xam ne nii sax da ko jëloon intention pour peut-être mu génn réseaux sociaux yi ñu ciy wax, mais da ko defoon rek peut-être pour bégal soxnaam, peut-être pour garder des souvenirs, ndax lu ne rek souvenir da ciy baax. Mais après fa muy yegg, xam nga classe Bukar gi dañuy bañ, Reug Reug day bañ dara sax ñu def loo ko. Waaw, te du ci mën dara nag. Waaw, kon nag suñ ci tollee foofu tamit nañ ko jàppee noonu rek ne peut-être xam nga du lu garaaw. Wane sa soxna moo gën peut-être wane sa gel ci réseaux sociaux bi. Te am na ñu fi am ay gel di leen wane ci réseaux sociaux yi. Am pagay. Voilà, donc nag comme soxnaam la, dañu naan l'amour a tous les droits et nous tous les devoirs. Voilà.
Wallaay ndeysaan, dégg ngeen di mu ko waxee, mais ci biir loolu ñu bari nañ 3X ay milliards et milliards la leen tuur. Yow dara ump la ci ndax agent am nga. Kon fi mu nekk nii yéen daanaka entraîné sax daanaka defatoo.
Waaw, comme li ñuy wax rek, parce que sport dafa am Fi ñuy naan arrêt de sport, ndax arrêt de sport mooy lan? Tey mënoo jub bon contrat war a bëre le premier, ñëpp doon ci yaakaar. Waaw, di ñaanal Boy Niang, adversaire am, un bon rétablissement. Waaw, ndax tamit ki nga xam ne daa am gàllankoor te xamoo fu mu ko am ak nan la ko amee, da nga koy ñaanal Yàlla mu wër ci jàmm.
Dëgg la, dëgg la. Ndax mën naa dal ku ne.
Mën naa dal ku ne, tey mënoon naa dal ci ñun te kon tamit xam nga nii rek la ñuy def, ndax nit tamit waxuñu kenn mu bëre te pare woo. Waaw, mais nag li ñuy naan pare ak ñun moo dul yomb, ndax nag tamit sooy gën a soo ne da ngaa feebar ba dugal médical, ah, jàppal ne ñun tamit dañuy gën a waajaat, gën a jekk rek.
Da ngay gën a waaj, gën a pare.
Waaw.
Mais gars yi nañ yaa dànkaafu waa Pikine ak Boy Niang, moo tax mu xaw a reculer. Ndax sa vidéo bi dafa def viral, adduna bi ñëpp ñoo ko doon partage.
Non, man nag, non, man nag damay wax dëgg, Jaxaaw laa dëkk te sama dëkk ngemb baa nga fa taw.
Laa ilaha illallah.
Waaw, suñ dëkk sooy dugg si nii à côté gauche, ngemb lañ fa def teg ko.
Laa ilaha illallah.
Kon loolu lamb dafa nekk loo xam ne daa nekk biir Jaxaaw te nag dañ ko xam, am ci nag ñu baax ñu fa nekk di ñu ñaanal.
Cosaan la fa.
Waaw, duñ tey di leen woo waa Boof, xam nga, waa Ngiiceem, Njokel, Mbel Buk, Felaan, Marut, ah, Sobyande, Kodu, Somb, yaa ngi dégg, dem ba Jagle, dem ba Tofaay.
Laa ilaha
Dëkk yi ma lay wax foofu la lamb tourné de. Gars yi dañuy lambantu fii rek, ndax lamb, comme li may wax ñëpp rek, lamb maanaam dafa nekk sama dëkk loo xam ne nii suñ dëkk soo nekkoon foofu amoo doole da ngay sàmmi, soo amee doole da ngay bëre ji.
laa ilaha illallah. Dëgg la.
Waaw, bay nag su jotee yéen ñëppay bay, mais su lépp jàllee ku ne li nga tollool ngay liggéey ji.
Dem bay ji.
Da nga doon gis sama dëkk mu am ñetti mbër yu bokk ndey ak baay di bëre benn drapeau.
Di bëre seen biir.
Waaw, loolu amul Pikine, amul Géejawaay, amul Parcelle, loolu sama dëkk la amoon. Te saa yoon tase woon dañuy bëre.
Ngeen di bëre seen biir.
Waaw, te soo leen paree yéen ay bokk ndabu reer bi. Waaw.
Mais ñaata milliards lañ leen jox? Dégg naa ay milliards, du sax ay milliards.
Non, loolu moom dañ koy bàyyi ak ñoom lay seen
Ñi nañ gars yi nañ 1 milliard, ñi naan deux.
dañ koy Affaire yi toll na fa.
Ah, rumeur yi laay
Ah, 3X de.
xam nga lépp.
Non, 3X moom dañuy wax ñëpp nañ koy naan.
Dëgg la.
Te am na bu ñuul buñ ci génnee, mooy bu mag a mag bi, xaw ma 1000, xaw ma lan lay jar, xaw ma 1000 lan. Mais damay wax rek ne comme Yàlla def na tamit waa 3X sponsorisé nañ la, te da nga doon gis may jënd 3X ci làmb mbapat yi. Dama ne nga wax ñu defaral la camion 3X ñëw gaareel ma ko fii Castor.
Waaw, surtout surtout loolu.
Waaw, ma jël yi ci des dugal sama rondal lal. Waaw, su ma ndekkee naan, añ naan, reer naan.
Laa ilaha illallah.
Dara du 3X moo raw ci boisson yi. Acca.
En tout cas am na solo, dañ koy permettre li mu wax, ndax loolu dañ koy saluer bu baax a baax. 3X li ñu def tamit dafa rafet vraiment. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom it, ñu bàyyi xel site yu mel ni Jàmmaarloo TV di leen sponsoriser, dafay nekk lu am solo parce que c'est le, waaw, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Waaw, c'est le Sénégal qui gagne. Li ñu def Reug Reug vraiment ñu ngi koy saluer bu baax a baax. Dañ koy bàyyi mu tàggatoo tàggatoo bu dul jeex, ndax dafa jóge léegi léegi ci stade bi, ci terrain bi, doon defal ay boy test vraiment, coono geeg yooyu yëpp, mais teewul dañ koo tënk mu permettre ñu ko ñu mën a waxtaan ak moom loo xamante ni àdduna dañ koy bàyyi xel. Bu ko Reug Reug agent bu mag baa ngi nii, gars yi, képp ku ko contacter rek boo nekkee jour, waxuma nag ku xamul dara, ku xam dara nag laa la wax.
Bëgguma joueur bu xamul dara.
En tout cas am na solo.
Waaw, nay leer de, bëgguma joueur bu xamul dara.
Ku wóolu sa bopp ñëwal.
Waaw, wëruma parent bu am xaalis.
Dëgg la.
Bëgguma joueur bu xamul dara. Wëruma parent bu am xaalis. Li ma bëgg mooy ki bëgg.
Ki bëgg, détermination.
Waaw, ki bëgg, maanaam ki am loo mën a wone. Ndax tey à chaque fois ñaata jeune ñooy ñëw, man defal leen pour ma defal leen vidéo, man ma jox la bal, paasal ne la zongoleel, nga zongole mu daanu, ma ne la taxawal ni.
Dëgg la.
Ah, agent, dama dul def vidéo bi, doo ma defal vidéo bi, ma ne ko non, parce que dama dul gis ci yow loo xam ne ni ñeme naa ko woon tubaab bi.
Da ngaa naqaree jaay daal.
Waaw, man nekkuma ci yooyu. Dama bëgg képp ku ci woote, maanaam sooy woote ne lii laa na la fekk ci biir.
Dëgg la.
Mais da ngay gis joueur yu bëri yoo xam ne tey au lieu que ñu concentré wu seen jàng, ñu ngi topp bal bi te bal bi du leen fay. Dëgg la nag, sens am na, mais sens day fekk nga nekk ci. Sens day fekk maanaam voilà, day fekk mbir mi nekk ci yow.
Boole ñaar yëpp sax wàññi. Dëgg la.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm rek. Tout jeune ba nga xam ne nii tey am na xolu boo xam ne nii football moo ci nekk, mu gën ko topp, dem ci académie, dem ci école football yi, jàngaat ba moo xal. Rien n'est trop tard.
Dëgg la.
Joueur dem na ba 28 ans signé pro.
Dëgg la.
Kon dara jarta yàqamti. Comme vous êtes jeune, ay xale ngeen te lii ngeen bëgg da ngeen ciy nekk, jàngaat ko. Waaw, Yàlla def seen rêve yi réalisé wu. Jaajëf, maa ngi jaar ñëpp nag, di jaar waa Sénégal, di jaar waa Castor. Non, à chaque fois nii lay demee. Man su may def émission football, bal bi day dal de.
Bal yi dañuy ñëw, booy doo leen téye bal bi. Acca, dama nga jël ko gaaw ngeen dem ne.
Bal bi day ñëw par force. Waaw, jëlal sa bal yow. Léegi su ko defee ñëpp am jàmm.
Xaar ko booy, acca.
Ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, ñi nga xam ne ni tey dañoo seeq ak ñoom mbir mi. Yàlla def ba lépp luñ ci yaakaar ci ñun, Yàlla def ñu yeggali ñëpp, ndax l'homme propose, Dieu dispose la tubaab wax. Kon à chaque fois rek dañuy fexe ñëpp am jàmm. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa Turquie, di jaajëfal waa Istanbul, waa Turquie, waa France, waa Portugal, Italie, xam nga Belgique. Di jaar benn grand bu baax bu nekk Belgique, Lay Kama. Ne ko Laay, maa ngi ñëw Belgique de.
Laay.
Belgique laay ñëw, waaw. Yow fexeel nag.
Kon est-ce que du ma waaj vacances dem ñu seeti
Waaw, dañuy ànd. Man fépp fu may, yow foofu fu may demati danga may topp. Loolu bu ko tiit, yow fu may demati rek ñooy ànd.
Laay nañu xaar borom.
Macha Allah, borom Belgique, Laay Kama. Ñu ngi koy ziar, mu nekkoon grand bu baax bu ñu yoroon, teg ñu ci code ba fii ñu yegg si, ñu yegg si fii. Muy jël ay moyens di def ci ñun ba tey ñu dégg ñu. Kon loolu dañ koy rafetlu, kooku fu ñu nekk dañ koy delloo njukkal, ndax grand bu baax la woon. Di woo nag, xam nga, société yi yëpp ñi nga xam ne ni bëgg nañ seen produit am visibilité, ñu ñëw ci Jàmmarloo TV, moo koy yëngal de. Yow est-ce que sax du ma la booleeg Reug Reug, après nga dem mu boole la ak waa 3X. Waaw, ñu jàllale ko, ndax lii nii publicité nañ ko de. Te lii sax da nga ciy fayeeku de. Waaw, lii da nga koy fier, da nga ciy fayeeku. Waaw, du ñàkk. Macha Allah, jaajëf.
En tout cas ñu ngi koy jaajëfal ah Bokar, doomu ndeyu Reug Reug, agent Reug Reug, tabaar fakàlla, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax bëri na xale yoo xamante ni seen nañ pro ñii di football fu nekk ci àdduna bi à travers jëmmam, connaissance am ak yéene gi nga xamante ni mi ngi koy def ci ndaw ñi, ñu ngi koy def ci jeunesse bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di wax ni gars yi woy leen di abonné, di partager ci seen bii di Jàmmaarloo TV. Ni ngeen ko bëggee saa su ne rek noonu lañ koy faral di defee. Comme ni nga ko waxee ne sponsor yi ñëw jàpp si, ndax jàppal goo gis daam ku ci jàpp. Ah, ñun ñëpp dañuy jéem nekk ay ndaw di wuti, te nee naa la ku nekk ci yoon bi moo neex a yóbbaale. Jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.